Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vous êtes sur la chaîne Ahlus Sunna TV. Welcome to Ahlus Sunna TV. Yéen a ngi seen chaîne Ahlus Sunna TV.
Baynana wa baynakumul adilla wal kutub. Suñu diggante ak yéen mooy dalil yi ak téere yi. Loo leen am rek teg leen ko ci table, loo leen mën rek def leen ko. Dégg naa sax am ngeen ay lomo, bu leen bàyyi benn lomo.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur, partager leen.
Moo tax doomi aadama yi ñoom daanaka ñoo gën a tuuti, gën a néew doole ci mboolem li Yàlla sama Borom bind. Daanaka ñoo ci gën a féttéerlu nag, gën cee dëgër bopp, waaye lu tuuti mën na leen a faagaagal. Ngelaw dong bu ko Yàlla tàmbalee woon a def, li ko dalee ci sunu àllarba ji ba keroog gaaw, nga xam ne far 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 lay def rek, léegi ñu xam ne ñun ñoo néew doole. Léegi ñu xam ne ñoo néew. Bu am wala ñëwoon ndox mu bari moo xam daa fees dal dëkk bi. Léegi ñu xam doomu aadama néew doole, da ngay dem ba yàgg ni jaaxle, duñ xamante lu ñuy def. Te bu tawut am wal ñëw, bu gelewut, maanaam da ngay gis ne doomu aadama ñuy féetéerlu fu ne lu ne mën nañaa nekk. Ay njéeréer mën nañoo yàq dunduk doomu aadama yi. Gis nga Yàlla sa borom niti Firawna yebaloon na ci ñoom tuufaan, am wal muy mbën, ak ay njéeréer, wal jaraada, ak ay teeñ, wal qummal, ak ay bot, ay mbott, wa dafaadi, mbott yi boo amee ndox sax ñu pare dugg ci biir. Xam ne tey bu Yàlla sa borom defoon dëkk bépp fees dell ak i melentaan, foo toog melentaan, melentaan ak li muy tuuti tuuti noonu ak mën a yàq programme. Loo doon doon muskallaf ak lu ñu la réyal réyal, lu ñu la màggal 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 màggal, bu duggee ci sa biir dara ji, keroog nga xam ne yaa néew doole. Toogal fii rek, nit ñëpp wër la, kenn ku ne di la màggal, ndekete da ngaa solaale aw melentaan. Keroog ngay xam ne doo dara. Kiit lay def. Te léeg-léeg da ngay xaw a am kersa ndax mbooloo mi gannaaw ñëpp a ngi maanaam nuyoo, wax dëgg Yàlla di dugal fële, loolu day xaw a métti. Leen doo ngay def, bu ne waatee kiit nga daan ne asalaamaaleykum, xanaa fii am néeg boobu biir amu fi? Ñu ne la ah kay, néegu biir am na fi. Nga dugg yow kott ak moom, nga summeeku di fëgg, di fëgg, di fëgg, di fëgg, ba defe ne yaa ca ne, fekk moom ma nga am fu mu làqu, ba nga solaat ñëwaat toogaat, mu daal di tàmbalaat ab liggéey. Yow boo waxalee sa dëgg ak Yàlla, xam ne yow yaa néew doole. Melantaan laa wax, yàqal na daanaka ñi daanaka sax xamoo li ngay def, xamoo li ngay def laa wax. Te Yàlla sa borom bu ko sooboon mboolem dëkk bi foo jaar melentaan, ku tëdd melentaan ñëw taxaw, ñu sam, dañuy sam, ñuy wax sam ci olof, dañuy sam. Te nun ak melentaan yooyu, nun ak sànq leen yooyu ñoo bokk bennaati ak dund lañ leen jox, bu dund ko jeexee ñu jël ko. Ñoom ñoo bokk addina bi, kenn mënu fee génne kenn fii ci addina bi, kenn gënu fee sañoo melentaan, kenn su gënu fee sañ aw sànq lañ. Ñoom benn lañ, ñoo bokk nu yor itam. Xam nga koo xam ne yow yaag melentaan yéen a bokk fu ngeen dëkk, yéen a bokk fu leen yor di leen dundal. Wa ka'ayyin min daabbatin laa taxmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Yow looy jaay? Yàlla bu aw sànq lañ dugg ci sa nopp bi fekk yaa ngi nelaw, muy jàllantu yi dem rek, jàllantu yi dem rek, jàllantu ba nga yeew, da nga dóor sa bopp sax doog tey wut ndox ñu sotti la ci kii bi, nga xam ne génn wala génnut. Néew doole, néew doole. Nun noo gën a gaaw a dee ay weñ sax, waaye nun fettirloo nag yéeme na. Boo ñu gisoon ñuy wax nii, da ngay defee ne maanaam nun kaw na bi daanaka xaw nañ koy yilif. Ñu wax bay xandaalu dóor sax ba aw melentaan rek mën ko yàqal dund. Yàlla bu mu dugg ci biir tubayam. Te lii may wax lépp te biir daraja la ne woon. Foofaat tane. Yam ci gayet, yam ci kuddu ñu roof la ci gayet. Waaw, ay jaam lan, ay jaam, ay jaam lan laa wax. Borom bi subhanahu wa taala nee na kenn xamul junuudu rabbika illa hu. Li Yàlla yor ci ay junuud kenn xamul. Am na sax ay junuud yoo xam ne fii maanaam bu ñëwee di régler problème yi kenn du leen gis. Iz jaa'athum junuud, uzkuru ya ayyuha alladina amanu uzkuru ni'matallahi alaykum iz jaa'atkum junuud fa arsalna alayhim riiha ak wa junuudan lam tarawha. Nga xam ne ñoo lijjanti mbir keroog. Sunu borom Yàlla tey bu ko sooboon tey, tey, tey bu amee ñu ñëw di la faagaagal, ñooñu di la faagaagal, mën nañoo janloo jàkkaarloo ak maanaa loo xam ne duñ xam lan la. Te am na loolu ku jàkkaarloo ak moom da nga wane ginnaaw. Doomu aadama am na loolu bu jàkkaarloo ak moom dana wane ginnaaw. Yàlla bari na junut lool, te junudam yooyu moom rek moo leen xam.
Moo tax faagaagal, Yàlla bu bëggee faagaagal ak koy yomb. Ay waay, doomu aadama moo waroon a xam boppam. Doomu aadama néew na doole, waroon nga koo fekk muy nelaw nga di ko seetantal. Ku gën a bari coow, gën laa bari wax, boo ko fekkee muy nelaw moo lay dàq xaran. Xaran yu metti yoo xam ne sëriñ bi, xoolal xaran rek, xaran, xoolal ma xaran rek, nga xam ne mënoo ci dara, da ngay xaran. Te am na ñooñ dañuy xaran ba yëg ne dañuy xaran, bay baalu àq sax ñi ñu bokkal nekk ci néeg bi. Yow sooy belbeli, xam ngeen belbeli, bébbali ngeen koy wax. Ana loo ci man ci bébbali gi? Lan nga man ci bébbali gi? Lu may xanaa tëj ko. Boo sojee ñandu gi loo ci man? Lu may xanaa ñandu. Baqte yi luñ bari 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 mënoo ci dara, nga ci mënul. Damaa soj rek ngay wax, wala nga wut lii ba noppi di jaay maanaam. Sëriñ bi, nan dooni jaami Yàlla, nan dooni jaami Yàlla. Bu neexee sa borom Yàlla mu xëy teg la tawat, wala sax am lu la gaar loo xam ne mosu koo waajal, sóoraale woo ko woon, mu xëy dal la, mënoo ci dara. Kon nag borom bi nee na gàngooram gi nga xam ne mën na leen a yebal ñu faagaagal, teg doomu aadama ci aw yoon, kenn xamu num tol. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa hu. Wa maa hiya, déet moom sawara, illa zikra, lu may ak mu doon ak fàttalee, lil bashar, ñeel bindee fi.
Kon alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf. Di julli ci sunu sang bu tedd ba, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti xéwalam ak yërmandeem ak muccam ci moom, defal ko waa këram ak ay saxaabaam ak képp ku topp njubam ba ila yawmi diin. Di sant Yàlla tabaraka wa taala ci daje ak suñu mbokki jullit ngir fàttaliwante leen ci sunu wàllu diine, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant Yàlla bu baax ci jotaay yu mel nii nga xam ne jotaay yu fàttaliwante la leen ci sunu diine. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu al ixlaas wa sadaat fil qawli wal amal. Tomb bi nga xam ne ci lañu bëgg a fàttaliwante mooy madaaxil sheytaan fi idlaalil ibaad, mooy bunt yi nga xam ne wala duggukaay yi nga xam ne ci la seytaane di jaar pour réeral ab jaamam. Tomb bu mel noonu nag xëy na tomb bu yaatu la, muy pour waxtaanee bunt yi seytaane di jaar pour réeral jaam ñi, réeral jaam yi borom bi tabaraka wa taala. Bunt yooyu bunt yu bari la, waaye ñun sunu waxtaan dañ koy tënk rek ci benn mbir mu Ibnul Xayim tënk ci buntu seytaane yooyu. Te imaam Ibnul Xayim ci téere boobu de At-Tibyaan fi aqsaamil Qur'aan dafay wax ne seytaane ci ñetti buntu yi ci lay samp ak fiiram. Wa seytaanu innama yansibu faxahu bi haadihi turuqi salaasa. Ñetti buntu yooyu lan la? Dafa njëkk a wax mu ne alhadyu taam yatadammanu tawxid al matlub wa tawxid al talab wa tawxid al turuqi al muusila. Mu ne njub gu mat sëkk dafay làmboo tawxidul matlub, mooy yow sa jubluwaay li ngay sàkku mooy yegg ci sa ngërëmul borom, nga xam ne yow sa jubluwaay mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ñaareel bi mooy jaamu Yàlla yi ngay def pour yegg ci ngërëmul borom boobu tabaraka wa taala, nga teg ko ci tawxiid, boole ko dogu ak dëggu ci li ngay def. Ñetteel bi nag mooy yoon wi nga koy jaaree, te mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne loolu mooy njub gu mat sëkk. Mu ne seytaane nag ak fiiram ci ñetti bunt yi la koy teg, ñetti bunt yi la koy teg. Nee na ñetti bunt yi lay fexe ba nga bokkaale ci. Bu njëkk bi mooy jubluwaay bi nga am muy sa digganteeg sa borom, mu fexe ba nga bokkaale ci ba dootoo amulu ixlaas. Te borom bi daa waxoon ne wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin, digal lu ñu leen lurul ñu jaamu Yàlla sellalal ko diine ji. Mu ne seytaane day fexe nag ba sellal boobu nga tàbbi ci bokkaale, mu yàq bunt boobu. Mu ne wala boobu mu bokkaale loola ci tawxiidu talab bi, mooy doo amati dëggu ak dogu. Su ko defee mu tàbbal la ci ay mooy Yàlla yu bari. Mu ne ñetteel bi mooy mu tàbbal la ci bokkaale ci yoon wi nga koy jaaree pour yegg ci sa ngërëmu borom, mu yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne su ko defee mu tàbbal la ci ay bidaa, nga teqali ko sunna. Loolu moom la tënk, waaye da ko détaillé waat ci feneen ci Madaariju Saalikiin, séddale ko ci juróom-benni xaaj. Xëy na sunu waxtaan ci juróom-benni xaaj yooyu lañ koy tënk, comme foofu la ko gën a détaillé tuuti. Dinañ ñëw ci juróom-benni xaaj yooyu, mais balaa ñu ñëw foofu dañ bëgg def benn muxaddima, muy leeral ne Yàlla subhanahu wa taala ci yërmandeem ak ngëneelam bi mu defee seytaane mu nekk sunub noon, daf ñu koo xamal. Inna seytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwa. Yàlla mu ne seytaane seenub noon la, jàppee leen ko ab noon. Ki nga xam ne nag danga war a jaamaarloo ak moom, Yàlla subhanahu wa taala xamal la ko, xamal la noon gi mu doon sab noon ak fiir yim lay tegal, xamal la ay pexeem yu bari. Loolu day tax nga xam kon moytu ko. Kon loolu xéewalu borom bi tabaraka wa taala, ndax mënoon nañoo ñëw fii saytaane di ñu yàqal te duñ ko xam. Kon Yàlla subhanahu wa taala ci ngëneelam mooy daf laa xamal noonu boobu. Yemul ci xamal la ko, mais dafa am sax stage boo xam ne jaarale na ci sunu maam Aadama digganteem ak seytaane. Mooy ba mu ko dugalee aljana, seytaane ñëw fexe ba génne ko mook sunu maam Xawaa. Yàlla subhanahu wa taala xamal ko na ko nag loolu benn stage la woon. Kon nag su ma leen wàccee ci kaw suuf, na ngeen xam ne yéen ñëpp laa fay boole, waaye ñenn ci yéen dañuy doon noonu ñeneen ñi ci des. Kon stage boobu nga xam ne sunu maam Aadama ak Xawaa def nañ ko, loolu danañu gën a jàngalaat sunu noon bi di seytaane pour ñu gën koy mën a moytuwaat ba tarxiis bu njëkk ba mu def la woon suñuy maam, ñu bañ cay tarxiisaat. Comme ne Yàlla waxee ne fa azallahuma seytaanu anha, seytaane dal di leen def loo tarxiis, génne leen aljana. Ñetteel bi mooy seytaane moomu di sunub noon, noon la boo xam ne du xàddi. Maanaam seytaane du xàddi. Commencé fi nit ki juddoo ba bi muy faatu, seytaane du xàddi. Bal yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ci xadis boo xam ne mu ci Buxaari Muslim, mu ne nit ki bu juddoo seytaane day ñëw laal ko. Ba loolu moo tax sax xale di jooy bu juddoo. Mu ne loolu kenn muccul ci kudul Mariama mi nga xam ne mooy yaay yonent Yàlla Isa ak doomu Isa. Te li tax mooy seen maam ba mu ëmbee yaayu Isa muy Mariama, ci la ñaanoon Yàlla na ko inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min ash-shaytaani rajim. Yàlla yow de maa ngi lay ñaan nga musal ko moom ak njabootam, mooy li ma ëmb, nga musal ko moom ak njabootam ci seytaane moomu nga xam ne seytaane mu ñu jam la. Borom bi tabaraka wa taala dal di koy nangul ñaan googu. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Mariama ba mu juddoo seytaane laalu ko, kazalika Isa alayhi salaam moom itam ba mu juddoo seytaane laalu ko. Kurul ñoom boo juddoo seytaane dina la laal. Kon seytaane bu nit ki juddoo ba bi muy faatu du tekki ngembam. Te bi mu waxee borom bi tabaraka wa taala ne ko dinaa leen bewloo ñoom ñëpp, la ughwiyannahum ajma'in, dinaa leen bewloo ñoom ñëpp muy doomi aadama yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay nekk ci benn xadis mu ne seytaane dafa wax Yàlla ne ko dinaa leen bewloo fileeg seen ruux yi ñu ngi ci seen yaram yi, fileeg seen ruux yi ñu ngi ci seen yaram yi. Kon du am heure boo xam ne seytaane day xàddi Ne kii rëcc na ma. Loolu du am. Moo tax dañu nettali ataa ci imam Ahmad, ñu ne bi mu nekkee ci sukuraat, doom ji day nettali ne léeg-léeg dama koy dégg mu naan laa laa. Nee na bu demee ba xel mi dellusiwaat, buñ ko laajee mu ne sey ko déeréer, rëccaguma la de. Kon ba ci période boobu sax seytaane mu nga fay ñëw di jéem a yàqal nit ki. Kon bul jàpp mukk ne am na période wala jamono boo xam ne seytaane soxlaatu la yow, déedéet. Loolu kon dina baax nit ki xam ko. Ñeenteel bi mooy seytaane moomu ak mën a yàqam googu, lu muy bari bari ak luñ koy réyal réyal, ku néew doole lay doon ci boo làqoo ci sa borom. Ku néew doole lay doon ci boo làqoo ci sa borom. Borom bi tabaraka wa taala daf ne laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Nee na seytaane de amul pouvoir ci ñi gëm Yàlla ak ñi sukkandiku ci seen borom. Waaye innama sultaanuhu ala alladina yatawallawnahu walladina hum bihi mushrikuun. Ab pouvoiram mu ngi ko am ci ñi nga xam ne ñoom dañ koo féetee far ak moom ba pare doon ay bokkaalekat. Loolu moo tax moom seytaane bi muy wax ak Yàlla daf ne ko la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Daf ne Yàlla, man de dinaa toog ci sa yoon wi, yoon bu jub woowu nga xam ne moom nga rëddal nit ñi pour ñu jaar ci, dinaa ci toog. Dinaa leen ñëwee ndeyjoor ak càmmooñ, dinaa leen ñëwee côté ci kanam ak ci ginnaaw ak ci ndeyjoor ak càmmooñ, ba li gën a bari ci ñoom doo fekk ñu lay sant. Yoon yooyu nga xam ne moom la seytaane tudd, borom xam-xam yi dañuy wax ne sab noon bu la ñëwee ci kanam mën na la jekku sa mboolem yaram, bu la ñëwee ci ginnaaw mën na jekku sa yaram wi yépp. Ñu ne waaye bu ñëwee ci côté yi mën naa bañ a jekku yaram bi yépp. Waaye Ibnu Abbas rahimahullah mu ne ñeenti côté yi, wala boog radiyallahu anhuma, mu ne ñeenti côté yi moom la seytaane tudd ne moom lay ñëwee, mais am na fu mu tuddul, mooy ci kaw. Foofu seytaane mënu faa ñëw. Loolu moo tax soo bëggee mucc ci seytaane, delloowal sa bopp ci Yàlla. Wa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min ashaytaani rajim. Booy jàng alquran, làqul ci sa borom pour mu musal la ci seytaane. Fa imma yanzaghannaka min ashaytaani nazghun fasta'id billah. Bu la seytaane duutee ab pikiram, na nga làqu ci Yàlla. Kon gis nga, boo làqoo ci Yàlla, fa qaatilu awliya ashaytaan inna kayda ashaytaani kaana daifa. Borom bi nee na xeex leen, ndax pexeem seytaane lu faible la. Kon lu muy bëri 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 pexe, lu mu fi yàgg-yàgg, làqu ci sa borom, jox ko sa bopp, ay pexem day doyadi. Al imam Ibnul Qayyim rahimahullah day wax ne seytaane bu notee nit ki rek daa fekk Yàlla da koo bàyyi. Nu moo tax kon de làqu ci sa borom, Yàlla téye la. Bu la Yàlla dimbalee rek, seytaane du am ci yow doole. Moo tax xadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan wattul Yàlla, Yàlla wattu la, wattul Yàlla, Yàlla wattu la, mu bi wax Ibn Abbas. Borom xam-xam yi dañuy wax ne wattul Yàlla, Yàlla wattu la. Yàlla subhanahu wa taala bu lay wattu, daf lay wattu ci wattul la sa pas-pas ba seytaane du ci mën a tàbbal ay bokkaale ak ay kufriyaat. Waaye daf lay wattul sax sam xel ba subuhaat yeeg sahawaat yépp seytaane du la ci mën a tàbbal. Kon gis nga, Yàlla bu la wattoo sàmm la, seytaane day faible ci sa kanam, du man am doole ci yow. Loolu nag faw nit ki xam ko, delloo boppam ci Yàlla pour xam ne Yàlla rek mooy ki ko mën a musal ci seytaane, ndax Yàlla moo am kàttan te Yàlla mooy ki nga xam ne ñépp ay mbindeefam lañ, muy doxal lu ko neex ci ñoom. Kon loolu benn muxaddima la buñ doon def ci seytaane, nit ki xam ko bu baax. Buñ ñëwee nag ci yoon yi nga xam ne seytaane dina ci jaar, comme niñ ko waxee, Ibnul Qayyim da koo tënk ci téere bale mu wax ñett, waaye ci Madaariju Saalikiin dafa tudd juróom benn. Xëy na yoon yi seytaane jaar ëpp nañ juróom benn. Yoon yi seytaane jaar xëy na ëpp na juróom benn.
Waaye moom juróom-benn la ci tudd, te mu nekk juróom-benn yu am solo nag, yoo xam ne daanaka boo xoolee yoon yi seytaane yi jaar yëpp mën nga koo dugal ci biir juróom-benn yooyu. Te nee na juróom-benn yooyu dañoo gën a tarante, bu ci nekk day jël ba gën a tar, bu ca amul ndam, bu ca amul lam bëggoon. Al aqabatul ula aqabatul kufri billahi wa bi diinihi wa liqaa'ihi wa bi sifaati kamaalihi wa bima axbarat bihi rusulahu anhu, fa innahu in zafira bihi fi hadihi alxaqaba barudat naaru adawatihi wastaraaha, fa in iqtahama hadihi alxaqaba wa najja minha bi basirati alhidaaya wa salima maahu nuurul iman talabahu ala aqaba athaniya. Al imam Ibn al Qayyim mu ne xaqaba bu njëkk bi mooy gàllankoor bu njëkk bi, wala nga ne yoon bu njëkk bi seytaane yi njëkk a jaar pour tàbbal ci nit, mooy fexe weddiloo ko Yàlla, muy al kufru bi diinillahi subhanahu wa taala, mooy weddiloo ko diine Yàlla ji. Boobu mooy yoon bi muy njëkk a jaar ak nit ki, parce que dañuy wax ne la zanba ba'dal kufri, mooy amul lu féete kaw kéeféer. Te kéeféer moom bu ko xasee am ci nit ki rek mooy am na lim bëgg. Moo tax kamasali sheytaan id qaala lil insaani ukfur fa lamma kafara qaala inni bari'un mink. Yàlla mu ne seytaane ba muy wax nit ka naan ko weddil, nee na ba mu weddee mu ne ko léegi nag set naa ci yow, dañ naa ci yow ba jeex, parce que li mu bëggoon am na ko, mooy weddi googu. Kon li mu gën a bëgg nit ki def ko mooy weddi Yàlla. Moo tax bunt boobu moo ko gën a yitteel ba nit ki sax ci. Loolu moo tax weddi Yàlla googu danay teg ay pexe yu bari pour nit ki weddi Yàlla, ay pexe yu baree baree. Mu fasilo ne na rakk bu jigéen bu nekk ci kër ga, biñ bëggee dem xare ji nag, ñu ne kon faw ñu dénkaane ko kenn ci dëkk bi, mais wóoluwuñu ci dëkk bi, ñu dal di tànn jaamukatu Yàlla boobu dem jox ko ko, dénk ko ko. Seytaane ñëw ci moom di ko wax ne ko soxna si, ndaw si ñu dénk la dee, man nga di ko jege sax, di ko jàngal, di ko xamal li nga nekk ba mu nekk ci li nga nekk. Xam nga loolu lu rafet la, ndax seytaane la ma waxoon sunu maam Aadama ak Xawa mooy wa qaasamahuma inni lakuma la mina naasihin, daf leen a giñal ne daa ñëw pour laaye leen biir. Moo tax tur yi du ko tuddee ni mu tudd, da koy soppi tuddee ko neneen. Mu jaar ak waaja foofu, waaja rafetlu loolu, commencé di indi lekk soxna si di ko jox, mujj gi muy yegsi ci moom, di toog moom, di waxtaan ak moom, ci gàttal dem ba mujj ëmbal ndaw sa. Ndaw sa am doom, seytaane xamal ko ne ko ah, bu ay frère am ñëwee lii moom sa der dana yàqu ci dëkk bi, léegi ni ngay def mooy danga koy rey mook doom ji sul. Mu rey ndaw sa ak doom ji yëpp sul. Mu ne ko bu ñuy ñëwee ngeen leen seen mbokk mi daa faatu. Mu ñëw, ñu ñëw, mu ne leen dafa faatu, ñu jàpp ne daa faatu rek, faatu moo jot mu faatu. Mu bàyyi ba guddi mu ñëwal ñun ci gént, ku nekk mu laaj la ana diw, nga ne ko daa faatu, mu ne la faatuwul de, ki ngeen ko dénkoon da koo ëmbal mu am doom, mu rey ko dugal ko ci place sàngam, bu ngeen demee ci place boobu da ngeen ko fa fekk. Ñoom ñett ñëpp ñu gént même gént gi. Bi ñu xëyee ku nekk nett li gént gi, ku mag ki ne ah lii gént la rek, ku ndaw ki ne ko déedéet, faw dinaa dem xooli place bi ñu ma wax ci gént gi. Ñu dem dal di xool place bi, gis ne effectivement ndekete waa ji daa rey ndaw si suul ko fa. Léegi nag mu ñëw ci waa ji nag ne ko léegi nag soo bëggee mucc ci ñii da ngay weddi Yàlla ma tinul la. Waa ji moom léegi li ko saytaane digal rek mu def, ba mu weddee Yàlla nag ci la ko saytaane na ko ah léegi nag xamatuma ci dara, man moom jeexal naa ci. Kon gis nga léeg-léeg sax dina teg ay pexe fekk fa mu jëm ak yow mooy kéeféer. Kon kéeféer googu mooy li ko gën a yitteel. Xëy na am na ay porte yu bari yu mu koy jaaree moom kéeféer googu, mais kéeféer googu mooy li ko gën a yitteel. Moo tax bari na ay mbir yoo xam ne sax mun na ko teg fu mu jëm ak yow rek, escalier la escalier ba mu yegg ci kéeféer. Kon Ibnul Qayyim nee na bi njëkk yoon bi seytaane di sóobu wala dugguwaay wala gàllankoor bi mu lay tegal mooy fexe Nga yegg ci weddi Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne boobu bu fekkee ne rëcc nga ko ci, ndax Yàlla defal na la leeru njub, defal la leeru ngëm ba nga mucc ci boobu, ba yow yeggoo ci boobu, dafay jàll ci deuxième bi, mooy alxaqabatu thaniya, mooy yoonu bokkaale, alxaqabatul bidaa wala aqabatul bidaa, mooy yoonu bokkaale, xafwan, yoonu bidaa, yoonu bidaa. Léegi ci biir bidaa moom itam day amaat bidaa boo xam ne ci boppam day doon kéeféer. Muy am na bidaa yoo xam ne bidaa intiqaad la, nga xam ne day doon kéeféer, day ñëwaat dugalaat la ci bunt boobu, après door a demaat ci yeneen yi. Ndax bidaa benn day doon bidaa kéeféer, wala mu ñàkk doon bidaawu kéeféer sax, waaye nag yoon nekk yoon wu yóbbu nit ci kéeféer moom itam. Mu ne ñaareel boobu mooy bi gënal seytaane, parce que bidaa li tax mu doy waar mooy ki koy def dafay jàpp ne lu baax lay def. Kii def bidaa day jàpp ne lu baax lay def. Moo tax Shaatibi rahimahullah bi mu koy xam ne daf ne tariqatun fi diini muxtaraa tudaahi shar'iyya. Nee na bidaa day nekk yoon wu ñu fent sos ko ci biir diine ba pare mu niroo ak diine. Mu ne yuqsadu bi suluki alayha maa yuqsadu bi tariqati shar'iyya. Mu ne dañ koy am jubluwaay bi ñuy am ci bu ñu sóoboo ci yoonu sharia. Maanaam ni ngay amee jubluwaay ne damay jaamu Yàlla, ni ngay amee jubluwaay ne damay wut ngërëmul Yàlla, ni ngay amee jubluwaay ne damay wut tiyaaba, damaa bëgg aljana, damaa bëgg am ngërëmul Yàlla. Kii def biddaa même jubluwaay yooyu la am. Léegi nag ci biir biddaa boobu seytaane mën na koo tax mu def biddaa boo xam ne kéeféer la, biddaa boo xam ne kéeféer la ci boppam, ba pare mu jàppee ko jaamu Yàlla. Bokkaale am gi mu njëkk am ci kaw suuf, ci yoon boobu la ko seytaane jaaree. Mooy nit ñu baax, mooy ñi Yàlla di wax naan wa qaalu laa tazarunna alihatakum wala tazaranna wuddan wala suwaa wala yaxuus wa yaxuuq wa nasr wa qad adallu kathira. Yonent Yàlla Nuux di wax ne ñoom day ñu ngi naan bu leen bàyyi seen yàlla yi, bu leen bàyyi yàlla ji ñuy wax Wadd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yaxuuq ak Nasr. Nuux mu ne ñii de sànk nañ ñu bari, maanaam yàlla yooyu ak ña nga xam ne ñoo leen di jaamu. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne ñii ay nit ñu baax lañ woon, ñu bokkoon ci nitu yonent Yàlla Nuux. Ba ñu faatoo, seytaane ñëw ci seeni mbokk déey leen ne leen da ngeen leen di sampal ay estati. Lan la jublu ci estati yi? Mooy su ko defee ngeen rafetlu seeni mbir, su ngeen leen fàttalikoo mën a jaamu Yàlla, waaye ngeen mën leen di leen ñaanal. Ñu jàpp ne ah, loolu de lu rafet la. Ko gis nga comme la ma waxoon rek, wa qaasamahumaa inni lakumaa la mina naasihiin, dama lay laayee biir rek. Ñu def loolu, mu bàyyi ba génération boobu faatu, beneen génération ñëw, mu ne leen seen maam yi fi nekkoon ñii lañ doon jaamu, buñ amaan soxla ñii lañ koy ñaan. Loolu la jaamu xërëm commencé ci kaw suuf. Gis nga kon foofu dalay yóbbu ci bidaa boo xam ne dafay nekk pas-pas, nekk loo xam ne day génn nit ci diina. Loolu ngay fekkee ci biir lislaam ay bidaa yoo xam ne créé nañ ko ci, te bidaa la boo xam ne dafay génne nit ñi ci diina. Mooy lu mel ni koo xam ne day ñëw gëm ne Yàllaa ngi fépp, Yàllaa ngi fépp. Loolu saxaaba yi xamuñu ko woon. Li ñu xamoon mooy li ñu Alquran wax, Yàlla subhanahu wa taala mu ngi ci kaw, waaye dara nëbbu ko. Waaye ñu dem ba jëmmi jamono bi nga xamee ne Xaalid Jaxd ibn Dirham ñëw na ak ndongoom la muy Jahm ibn Safwaan, ñu ñëw indi bidaa ne Yàllaa ngi fépp, Yàlla nekkul ci kaw, nekkul ci suuf, nekkul nord, nekkul est, nekkul, mu ngi fépp. Gis nga loolu nekk benn bidaawu kéeféer bu ñu sos ci biir jullit ñi. Kazalika ci buntu boobu mooy da ngay gis seytaane day ñëw ba tey indi bidaa yoo xam ne boo ñëwee ci sunu société yi, bal sax lu ko jiitu société ceddo bu njëkk ba, mooy ci seen wàllu jur gi. Yàlla subhanahu wa taala dañuy wax ne maa jaala llaahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala xaam. Loolu yéeféer yi dañoo amoon ay biddaa yu ñu sosoon ci seen jur ga, seen gëlëm yi ñu doon yor. Dañ doon am lu ñu tuddee bahira, ñu ne mooy bépp gëlëm boo xam ne am na juróomi doom, dañuy xar nopp bi, gëlëm boobu dafay xaraam ci jigéen ñi, jigéen ñi dootuñ ko utiliser, kenn dootu ko sañ a utiliser kuy jigéen.
Mu am lu ñu doon tuddee saayiba, ñu ne moom dañ nekk gëlëm boo xam ne dañ koo préparé carrément pour xërëm bi rek. Kenn du ko war, kenn du ko rat, kenn du jëfandikoo soowam, kenn du ko war. Boobu pour xërëm bi kese lañ ko préparé. Mu am geneen gëlëm goo xam ne dañ ko doon tuddee wasila, muy mun ñu ne gëlëm bi bu juree juróom-ñaari doom, bu fekkee juróom-ñaareel bi góor la, boobaa kenn dootu ko rendi. Léegi nag moom itam njëriñam li ko fi dese ci ay njëriñ, góor ñi kese lañ koy jox, jigéen ñi bokkuñ ci. Bu demee nag ba dee ñu door ci boole jigéen ñi ñu ne. Mu am beneen bu ñu tuddee xaam, ñu ne moom day nekk am kuyum gëlëm boo xam ne muy gëlëm gu góor gi, su fekkee tëb na lu mat 10 gëlëm ñu ëmb, bu ko defee gëlëm googu kenn dootu ko warati. Bu ko defee dañ naan boobu moom léegi xërëm bee ko moom. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala di wax ne maa jaala llaahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala xaam. Loolu moom Yàlla def ko, ñoom ñoo ko defal seen bopp. Waaye nag ñoom biñ ko defee dañ ko askane Yàlla. Borom bi ne waaye walakin alladina kafaru yaftaruuna ala llahi alkadiba, ñi weddi Yàlla dañuy sosal Yàlla ay fen, créer seen mbir ba pare askane ko Yàlla. Léegi soo ñëwee ci suñu société yi, da nga fi fekk am na lu ñuy tuddee xarum seereer. Léeg-léeg sax ñu lay nettali benn histoire naan li ñuy tuddee musiba mbabba kumba ci lu mel noonu la amee woon. Dañ naan xarum seereer kenn du ko rey, kenn du ko rey. Ñu ne boo ko reyee musiba mbabba kumba ci la juddoo woon, ndax waaje da koo rey ñaari doom ya, kenn ci ñoom ñëw ne ko kaay mu woon la ni sam papa doon reyee xar mi, far tër moroom ka rey ko. Yaayam ñëw rey xale ba, wujj yaay ba moom itam ñëwaat ci ki ñu reyaat doom, moom itam mu ñëw rey kooku, ba kër ga mujj far ñëpp reyante ba jeex tàkk. Ñu ne loolu la ñuy tuddee musiba mbabba kumba. Gis nga xam ne pas-pas boobu mooy kon li ñuy tuddee xarum seereer kenn du ko rey. Loolu léegi lan lay yóbbu ci nit ki? Mooy kéeféer. Mooy léegi kon lor ak njëriñ yaa ngi koy jagleel leneen lu dul Yàlla, bala yaa ngi koy jagleel mel na xar moo xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo daganal mboolem lu ci kaw suuf, lu ci nit ki soxla dagan na mu jëfandikoo ko bu fekkee ne Yàlla xaraamalu ko. Léegi ñu ne la bii moom boo ko jëfandikoo da ngay lor, dugal la ci bokkaale. Kon gis nga ci bidaa yi Iblis seytaane dafay ñëw créer la bidaa yoo xam ne bidaawu pas-pas la, nga jaar ca mujj ñàkk sa diine, mu am la bëggoon muy kéeféer gi nga xam ne moom la ñu jiital. Bu fekkee ne nag bidaa boobu jàllut, mu indi beneen bidaa boo xam ne du yegg ci kéeféer, waaye nag mooy ci jaamu Yàlla yi. Mooy lan? Mooy li ngay jaamoo Yàlla subhanahu wa taala du doon lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Te bidaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ku jëf-jëf joo xam ne digli wuñ ko dañ la koy delloo. Léegi nit ki su nekkee ci bidaa di jaamu Yàlla, lum ci sonn, lum bari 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 amul njëriñ, dañ ko koy delloo. Te seytaane moom ngay sonn te doo fayeeku, loolu la bëgg. Comme xam ne ne moom, parce que boo tàbbee ci kéeféer, kéeféer moom day màbbu lépp, day yàq lépp. Waaye bii moom nga nekk di liggéey ba sonn te doo fayeeku, ba tey loolu baax na ci moom. Su ko defee mu yóbbu la ci bidaa yooyu, ngay góorgóorlu ci ay bidaa yu bari. Moo tax Ibnu Mas'ud doon wax ne diggu doomu ci sunna, maanaam def lu yem ci sunna, moo gën góorgóorlu ci bidaa. Moom la ñuy faral di misaale faux billet. Faux billet nga xam ne day niroo xaalis bu baax, waaye lu mu bari bari amul njëriñ. Waaye xaalis bu baax lu mu tuuti tuuti, donte la benn billet la bu 500 francs, moo ëpp njëriñ faux billet. Soo demee ba ci banque ngeen war a nga war ko faa dugal nga xool. Bidaa itam lu mu bari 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 Yàlla du ko nangu. Waaye jëf ju baax moom lu mu tuuti tuuti bu tegoo ci sunna, borom bi tabaraka wa taala daf koy nangu. Kon seytaane day ñëw pour jëm lay tàbbal ci buntu bidaa boobu. Bu la mënta tàbbal ci bidaa bi nga xam ne kéeféer la, mu tàbbale ci bidaa boo xam ne da ngay jëf lu bari sonn ci te doo ci am tiyaaba. Léeg-léeg ci buntu boobu seytaane day ñëw, nga am sa mbokk mu faatu, mën naa doon sa maam wala sa pap wala sax sa kilifa koo fonk. Bi mu faatoo mu ne la nañ tabax bàmmeel bi. Su ko defee ñu tabax bàmmeel bi, rafetal ko. Léegi tàbbi nga ci lu xaraam, te kii tabax bàmmeel dafa jàpp ne lu baax la. Maanaam kii tabax bàmmeel jàppul ne rek day tabax bàmmeel nii, dafa jàpp ne tabax bàmmeel bi lu baax la.
Da cay am tiyaaba. Gis nga foofu la lay commencé, nga tabax bàmmeel bi. Léegi dem ba ci kanam mu ne la est-ce que duñ ko commencé sax bis bi mu faatu woon ci at mi, bu ñëwee ñu wàcceel ko kaamil. Nga rafetlu loolu. Toujours rek fam jaaroon ak aadama la lay jaaral, inni lakuma la mina naasihin, dama lay laayee biir. Mu ne la léegi del wàccee kaamil, nga rafetlu loolu. Chaque at nga ne nañ wàcceel suñu maam kaamil. Xëy na ba nga koy njëkk a def yow kenn yaa ko defoon, ñu dem tuuti ay nit fekk la ci. Kaamil ku faatu bi daala du sunna, rawatina bàyyi ba bis bi mu faatu woon delsiwaat nga ne ci nga koy gën a def, yokkaat ci beneen bidaa. Nga def ko commencement bi lu tuuti la, ñu dem ba ci kanam mbooloo ma commencé bari, mu mujj doonub xew, ñu far soppi ko ab ziyaar, ne léegi dañuy ziyaareel sunu maam bis sàngam ci at mi. Buñ ko soppee ziyaar mu doonub xew, ay nit di tukki dagg seeni bagage wala bu gàddu seeni bagage dagg seenu yoon tukki ngir ñëw ci ziyaare boobu, duggaat ci beneen mooy Yàlla bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dootuñ duñu takk ay bagage tukki tukki jaamu Yàlla ci ab bërëb lu dul ñetti bërëb, muy masjidul aqsa, masjidul nabawi ak al masjidul haram. Léegi seytaan nag commencé nit ñi tukki dem ci bërëb yooyu ne dañuy dem ziyaare ji sunu maam wala sunu sëriñ wala sunu nàngam. Def nañ ko xew, commencé nañ takkay bagage tukki. Buñ demee mu ne leen ñëw leen ci bërëb bi ñu ñaan fa, ku fa ñaan sa soxla sotti, comme la ma waxoon nit ñu wax ne rek nit ñi commencé ñëw foofu di ñaan. Léeg-léeg mu am ñoo xam ne dañuy ñëw di créer ay histoire, moom kay ba mu amee soxla ba mu fi ñëwee ñaan ci la fajom aajo, ci la aajoom faju. Ku nekk créer ay histoire yu bari. Kon ñu commencé di ñaan ci bërëb ba, ba léegi ñaanaguñ borom ba de, ñaanaguñ kañ fasul, mais dañuy ñaan seen soxla. Commencé naan ku bëgg say soxla sotti demal ñaan fa. Fa ñuy mujjee mooy léegi nag dañuy ñaan borom bërëb ba nag ci boppam, mooy kañ fasul. Léegi dootuñ ko ñaanal, waaye léegi moom la ñuy far commencé di ñaan. Gis nga seytaane am na ci ñoom li ñu bëggoon. Gis nga bidaa foofu la lay yóbbu. Seytaane mun naa ñëwaat itam fekk jamono nit ñi sàggan trop, mu ne la waaw nit ñi de war nañ leen a mën a jàppale, créer leen loo xam ne dana tax ñu delluwaat ci seen diine. Xam nga loolu lu baax nga ciy jublu, lu baax ngay wax ne moom la, waaye mu tegal man gis naa ay nit ñoo xam ne askar yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci suba ngoon, nga xam ne askar yu sax la ci sunna, ñoom dañuy dajee doon mbooloo di ko yëgateendoo di ko daaneendoo. Xam nga jëmmi askar bi sax na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, dañ koy def itam suba ngoon, loolu yëpp sax na, waaye nag def ko mbooloo di ko yëgateendoo di ko daaneendoo, loolu saxut. Léegi seytaane day def loolu lu mu ci jublu mooy damaa bëgg nit ñi respecté ko, parce que nit ñi dañ caa sàggan. Créer la benn système, wala sax nga créer boo xam ne sax ñëwul ci Alxuraan sunna, yow yaa ko créer sa bopp, wala sax mu ñëwal la ci gént jox la benn ñaan wala benn moo xam lu mu lay jox, nga dal di koy créer woo ci ay nit ñu ànd ci ak yow. Ñu dem tuuti ba yëf yi commencé mbooloo may bari, mu tegal leen ay charte. Ah, mbir mi kat léegi ku ci bëgg bokk da ngay def nangam ak nangam, danga teg ay charte. Mujj mu doon yoonu boppam ci biir lislaam bu wutee ak yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la Albarbahari di wax ne mooy tandikul bidaa yu ndaw yi, sixaarul muhdasaat. Nee na bidaa buy door a tàmbali day tuuti niroo ak dëgg, buñ demee tuuti mu yaatu. Nee na soo ko toppee mu wàccee la siraatul mustaqim. Al imam Ibnu Taymiya rahimahullah di wax ne bidaa buy door a tàmbali day toll ni chabre, ñu dem tuuti mu doon ay kilomètre, ñu dem tuuti mu doon ay farasix, yaatu lool. Kon gis nga ci yooyu yëpp seytaane da ciy ñëw ci buntu jaarale nit ki ci ay bidaa, parce que lim ciy bëgg mooy bidaa bu njëkk bi mooy yóbbu ko ci pas-pas muy weddi Yàlla. Ñaareel bi mooy mu nekk di def loo xam ne Dana ca jeexal ak dundam yépp te du ci am tiyaaba, dañ ko koy delloo. Kon yoon boobu yoon bu gën a dangereux ci yoonu seytaane yi, moo tax yoon bu mat a moytu la, yoon bu mat a moytu la. Te liy tax nit ki mucc ci mooy mu am sellal digganteem ak boroomam, waaye itam mu fexe xam yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jaar ci bañ koy weccee ak dara. Moo tax alimaam Ibnul Qayyim bi mu indee yoon boobu di bidaa, daf ne su ko nit ko muccee nag, te lay tax Yàlla musal ko ci mooy mu am basiira ci xam-xam ak leerum ngëm. Kon nit ki xam diine, xam ngëm, xam yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu dana tax mu mucc ci seytaane. Ndax dañuy wax ne kat jëf yi ngay def pour Yàlla nangu ko, faw ñaar dinañ ci dajee ba ñett. Mooy jëf dina nekk ak jaamu Yàlla bu Yàlla santaane, nanga ko def te Yàlla tax, nanga ko defee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Moo tax lépp looy def en tant que ab jullit, laajal sa bopp question yooyu: est-ce que lii may def Yàllaa ko digle? Est-ce que man Yàllaa tax ma koy def? Est-ce que nii ma koy defee noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale? Ñett yooyu bu ci dajee defal, bu ci dajeewul taxawal, xamal ne boo ko defee du la amal njëriñ. Al-Imaam Ibnul Qayyim mu ne seytaane bu fekkee ne boobu jàll na, rëcc nga ko ci nag, dana ñëwaat ci beneen ñetteel bi, mooy alkabair, mooy bàkkaar yu mag yi. Seytaane bu xamee ne moom xëy na mënul laa tàbbal ci kéeféer, mënul laa tàbbal ci bidaa, yaa ngi góorgóorlu ci tawxiid loo mën, sori bokkaale, yaa ngi góorgóorlu ci sunna loo mën, sori bidaa, léegi day tàbbal ci mooy fexe ngay tàbbi ci bàkkaar yu mag yi. Su ko defee mu lay wax ngëneelu tawxiid. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla du mbugal ku ko bokkaalewul. Kon yow comme mucc nga ci bokkaale rek, voilà. Te loolu ci boppam beneen fiir la, maanaam jëmmi yow gëm loolu ne la mucc nga ci bokkaale sax beneen fiir la. Ndax yonent Yàlla Ibrahima mi nga xam ne mooy imaamul muwahhidin, ba mu sancee Màkk, bokk na ci lam ñaan mooy wajnubni wa baniya an na'budal asnaam. Yàlla, yal na nga ma teetal, yal na nga ma soril man ak samay doom ñu jaamu xërëm. Pourtant moom de moo tojoon xërëm ba, moom lañ sànni ci safara sa, moo def yooyu yëpp, waaye teewul nee na Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma man ak samay doom ñu jaamu xërëm. Kon bul jàpp ne yow mucc nga ci bokkaale, jeex na, déedéet. Mais seytaane day ñëw ne la comme yow yaa ngi ci tawxiid, yaa ngi góorgóorlu loo mën, sori nga bokkaale, garaawul, Yàlla du mbugal ku ko bokkaalewul, kon yeneen yi moom garaawul. Tàbbal la ci ay kabair, nga tàbbi ci yooyu. Te kabair yi bu ñu bëree, Yàlla subhanahu wa taala li mu waxoon mooy wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha, maanaam day jéggale lu yées bokkaale ci ku ko soob. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ñu ne ñu ñuy def kabair, Yàlla subhanahu wa taala mën na leen a mbugal selon lu seeni bàkkaar toll, après mu door leen a génne yóbbu leen aljana. Seytaane moom lu mu am ci yow moom bu mu amul lële na am ci yow boobu itam, na fexe kon nga tàbbi ci kabair yi, mu tàbbal la foofu ngay def bàkkaar yoo xam ne yu mag la, ci wax lu dul dëgg, fen, léeg-léeg sax trian nit lekk alalam, trian nit lekk alalam. Mën ngaa gis koo xam ne xëy na mu ngi góorgóorlu ci diineem, ci alxuraan ak ci sunna, mu ngi góorgóorlu ci bañ a bokkaale Yàlla, mu ngi góorgóorlu ci bañ a def ay bidaa, mais nga gis ne léeg-léeg ci côté boobu moom nekku ci moom bu ngeen boo séqeeg moom wàllu alal rek nga yëg ne foofu moom mucc fa. Gis nga seytaane noonu lay fexe, mooy dugal ko ci kabaa'ir yi mu nekk ci. Nee na bu fekkee ne nag jéem naa tàbbal waaj ci kabaa'ir yi amu ko, wala sax bu waaja tàbbee ca kabaa'ir yi itam fexe na ba tuub génn ca, ndax nit ki moom bàkkaar lu mu rëy rëy bu ko tuubee Yàlla jégal ko. Loolu Ibn Abbas doon wax ne laa kabirata ma'al istixfaar, maanaam bàkkaar lu mag mag magatul bu àndee jéggalu, maanaam bu ko nit ki jéggaloo Yàlla jéggal ko. Kon bu gisee ne nit ki ka tàbbiwul ci bàkkaar yu mag yi, wala même bu ci tàbbi mu ngi koy tuub, nee na mu dal di ko yóbbu ci ñeenteel bi nag mooy lan? Mooy yóbbu ko ci yu ndaw yi, bàkkaar yu ndaw yi. Ba pare nag mu cay nuur, Bàkkaar yu ndaw yi ba pare mu cay nuur. Ah, comme que yow léegi mucc nga ci bàkkaar yu mag yi, mucc nga ci bokkaale, mucc nga ci bidaa, waa léegi kay kon yu ndaw yi garaawul. Nee na nga nekk ci rek. Ibn Abbas mu ne laa saxirata ma al israr, bàkkaar bu ndaw bu fekkee ne da nga jaar nuur ndawatu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon wax ne maa ngi leen di moytandikuloo bàkkaar yi ngeen di xeeb, mooy bàkkaar yu ndaw yi. Mu ne dafa mel ni mbooloo mu ànd rek ñu bëgg a togg dara, ku nekk indi benn mat. Am mbooloo ku nekk su indee benn mat day doonu say, aw say buñ ko tegee mën nga caa togg loo bëgg a togg ak loo bëgg a lakk. Mu ne bàkkaar yu ndaw yi noonu la mel, mooy soo koy xeeb da ngay def 1 plus 1, 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1, bu yàggee nga yegg 100, bu yàggee nga yegg 1000, bu yàggee nga yegg 10 000. Gis nga, kon nee na seytaane da lay ñëwal kon ci bàkkaar yu ndaw yi, xërsal la ci, nga ciy nuur rek. Waaw, da ciy nuur rek, yow doo tuubati, chaque jour yaa ngi ci bàkkaar yu ndaw yooyu. Su ko defee mu mujj doyadal gi nga koy doyadal, mu mujj yóbbu la ci ak alkande. Juróomeel bi mooy mu ñëwal la ci nag, nee na Ibnul Qayyim mu ne mu ñëw ci al mubaaxaat yi. Bu fekkee rëcc nga ko ci yii, da lay ñëwal ci mubaaxaat yi, mooy lu dagan. Mubaax mooy loo xam ne dagan na, mooy loo xam ne xaraamu, dafa dagan, mais nag def gi ak ñàkk gee def ñoo yem. Maanaam def gi taxul nga am ci tiyaaba, ñàkk gee def taxul nga am bàkkaar, kon lu dagan la rek. Mu ñëw nag yitte loolu ci loolu, nga ciy passé sa temps yëpp. Lan la ci jublu? Mooy léegi yow dootoo amati waxtu woo xam ne di nga ko jagleel góorgóorlu ci sa diine, góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi pour mën a màng sa waxtu. Loolu lay bañ nga def ko. Su ko defee mu yittewoo la ci ay mbir yoo xam ne xëy na lu dagan, mbir yoo xam ne xëy na dagan na, xaraamul, nga nekk ci ba tax nga bàyyi sunna yiñ soppoon, ba léeg-léeg sax nga nekk ci ba sàgganee farata yi, toog ci ab waxtaan boo xam ne amul benn njëriñ, daanaka nga nekk ci suba ba ngoon, nekk ci léeg-léeg toog ci kanamu télé wala ci kanamu internet. La ngay def xaraamul de, mais dana mujj jël sa temps ba nga xam ne lu bari ci loo waroon def dootoo ko defati. Xëy na jàng alxuraan ya nga doon def dootoo ko defati, say askar dootoo ko respecté, say nawaafil yu bari, gis nga, parce que yu dagan yi nga jël, defoo lu xaraam de, waaye nag li ngay def moo jël place yooyu. Nee na kon ci buntu boobu lay ñëw yóbbu la ci. Su ko defee lu bari loo waroon a fàggu ci ay bénéfice, lu bari loo waroon a fàggu ci ay tiyaaba, lu bari loo waroon a fàggu ci yooyu nag, mu ñëw ci juróom-benneel bi te mooy bi ci mujj, mooy jëf yi nga xam ne dañ koo gën. Mooy yow léegi da ngay tànn ci jëf yi booy def, da ngay xool bi gën a yomb, mais doo xool bu ci gën. Da ngay xool bi gën a yomb ci topp Yàlla yi, da ngay xool daal yi gën a yomb nga jël ko, bàyyi ya gën, bàyyi ya gën. Te fekk yow li la war a gën a yitteel mooy bi nga xam ne moo gën ci jëf yi, yi nga xam ne moo ëpp tiyaaba, parce que fastabiqul xayraat la Yàlla wax, njëkkante leen ci yiw yi. Wa saabiquuna saabiquun ulaayika al muqarrabuun, ñi nga xam ne ñooy njëkkante, ñooy ñi jege Yàlla. Suma awrasna alkitaaba lazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraat. Borom bi nee na téere ba doon loo nañ ko samay jaam ñoo xam ne ñu ma tànn lañ. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo tooñ seen bopp, tàbbi ci ay njuumte. Am na ci ñoom ñoo xam ne ñu digg doomu lañ, ñu ngay góorgóorlu ci farata ya, waaye xëy na soriwuñ ca naafila ya. Mu am ñoo xam ne nag ñoom saabiqun bil xayraat, ñoom dañuy njëkkante jëf yu baax yi. Ñooñ nag ñoom ñooy ña féete kaw, ñooñ ñooy asaabiquun asaabiquun ulaayika al muqarrabuun. Kon jullit bi war na am yitte bokk ci ñooñu. Mais nee na seytaane bu fekkee ne gañewul la ci yu dagan, day fexe nga bañ a bokk ci ñooñu. Mooy yow toujours rek da ngay xool li gën a yomb ak li gën a suufe nga tànn ko. Kon yooyu ay xeeti yoon la yoo xam ne sunu noon bii di Iblis, muy seytaane ak ñamu àndal, daanaka ci lañuy wër ak nit ki ci ak dundam, fexe ba li nga xam ne moom la bëgg ci moom mooy pour borom bi tabaraka wa taala bum ko gërëm, wala ëllëg bu demee mu am mbugal, day fexe tegal ko ci yoon yi pour mu jaar. Loolu nag Seytaane du ci tekki ndomba tànkam wala du ci yoxamal ngembam benn yoon. Ci loolu lay nekk ak yow ba fi nga juddoo ba ngay faatu. Kon moo tax baax na nit ki di xam loolu, di fexe jéem a mucc ci seytaane ci yoon yooyu, fexe jéem a tegu ci li nga xam ne mooy yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu yéegal ko mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy të seytaane ba mën a mucc ci moom. Xëy na wax ji muy bëgg gudd te waxtu wi jege si na, moo tax dañ koy tënk foofu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu déggloo ñu diine te yombal lañu ñu sax ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, mu musal ñu ci seytaane ak ay pexeem, saxal ñu ci njub, saxal ñu ci dëgg, musal ñu ci lépp lu wutee ak yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lépp loo xam ne dafay ànd ak seytaane, bokk ci yoonu seytaane, yàlla nuñ ci Yàlla musal te ëllëg mu boole ñu tàbbal ñu ci aljana yi firdaws. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Jazakallahu xayran ya cheikh. Ndax dina am ku mën a laaj benn laaj wala ñaar, su ko defee ñu yëkkati jotaay bi wala déet, incha allah. Xam naa ma jéem a laaj rek incha allah. Cheikh bi, loo ñu mën a gaaral ci ñi nga xamee ne jamono ji dañuy wax ne yonent bi sa sallam dañoo feeñu jox ñu nangam ak nangam, ba tax ñuy dem di sos loo xam ne dafa wuuteeg njàngale yonent bi sa sallam. Ñooñu dañuy jàpp ne seytaane moo leen sànq, comme nam doon xewee ci Ibnul Abbas suma jumul ak yeneeni xew-xew wala déet.
Wa alhamdulillah. Tayib, koo xam ne day wax ne dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne day wax ne dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko ak jaamu Yàlla ginnaaw bu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee ko, la shakka ne loolu seytaane la. Jot li ñu wàccee mu bàyyee ko ci sa borom, dal dina ko fa in lam tafal fa ma balaxta risalata, soo ko deful rek jot li woo message bi la Yàlla jox, jot li loo. 23 at yonent bi alayhi salaatu salaam nekk di jot li loolu ba ci atam mu mujj Yàlla subhanahu wa taala wàccee ci moom ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum, matalal naa diine ji tey. Ba aaya jooju wàccee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ajam gu mujj googu, mu dal ne ndax li ma Yàlla jot li loo woon jot li naa ko? Saxaaba yi ne ko waaw, mu ne Yàlla seedeel, joxoñ baaraamam ci kaw ne Yàlla seedeel, kon jot li na lépp. Léegi nag bu fekkee ne nit ki gëm na ne jot li na lépp, kon war naa xam ne du fi ñëwaat di joxaat leneen, ndax boobaa di fi ñëwaat du am sens, parce que dafa joxe ba mat sëkk, leeral ba mu leer, comme ni mu ko waxee, dama leen a bàyyi yoon woo xam ne ni bëccëgam leeree noonu la guddim leeree. Kon jot na lépp, leeral na ba mu leer, kon lu mu fi wut si waat pour di joxewaat leneen loo xam ne jot liwu ko woon. Loolu moo tax soo jàppee ne dafa ñëwaat di la joxaat leneen lu bokk rek li mu fi bàyyi woon, kon yaa ngi koy tuumaal ne moom kon jot li googu defu ko woon, am na lu desoon. Moo tax gis nga mu nekk buntu bu danger, loolu seytaane moo koy def. Ñaareel bi mooy al imam Ibn Taymiya rahimahullah day wax ne seytaane boo seetloo nit ñu njëkk ñi buntu boobu dugalu leen ci woon. Nit ñu njëkk ñi daawoo gis ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma feeñu jox ma nangam, daawoo ko gis. Lu tax mooy saxaaba yi ñoom ñoo doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam nañ ko. Saxaaba yi itam ñeñ yar ñoom itam ñoo gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te seytaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne mënul jël sama image, mënul jël sama image. Cheikh Islam mu ne kon seytaane bu ñëwoon jël beneen image ñëw ne leen maa yonent bi di leen digal loolu, danañ xam ne waxul dëgg ci du yonent bi. Moo tax Ibn Abbas bu nit ñëwaat ne ko gént naa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da koy laaj nu mel. Ba waa ji ñëwee ne ko gént naa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko nu mel, mu ne ko daa niroog Xasan Ibn Ali. Mu ne ko kon wax nga dëgg, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom lañ ko daan niroolee, mooy Xasan Ibn Ali, Jaafar ibn Abi Talib, Xusan ibn Abbas, ak Abu Sufyan ibn al-Haris, ak keneen ki mooy maamu imaamu Shafii bi, fàtte naa tur bi. Dañ daan wax ne ñii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam niroo woon. Moo tax Ibn Abbas bi ko waaji ne ko dafa Bu fekkee niroowul ak moom, mu xamal ne yow gisoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, keneen nga gis. Cheikh Islam mu ne kon seytaane ñu njëkk ñi daaw leen dugal ci buntu boobu, ndax xamoon na ne comme ñoom xam nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu leen jaaree ci buntu boobu ñu xam ne lim def du dëgg. Mais tax daa bàyyi ba ñu mujj ñi ñëw nag, ñoom la tàbbal ci buntu yooyu. Te boo seetloo ñooñu itam ñi njëkk woote woo lu mel noonu, exemple ko mel ni Abu Hamza as-Suufi, moom lañ njëkk wax ne moo njëkk woote lu mel noonu, naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis naa ko. Ash-Sha'rani day wax, te moom ab sufiyanke day wax ne bi mu njëkkee woote loolu, nit ñi dañoo commencé gàddaay ab jataayam, jataay ba mu doon jàngale, nit ñi dañoo commencé dem, xam ne kii am na problème. Gis nga, parce que jamono boobu foofu la nit ñi tolloon, xamoon ne ni yii moom ku koy wax dañoo xam ne yow li ngay wax ni moom lu juunu la. Mais nag nit ñi dem ba ci kanam, mbir yi di gën a yaatu, dem ba ci kanam nag far ay nit nag commencé di ko woote woo, ku nekk di ko woote woo. Te li yéeme léegi-léeg ci ñiy woote woo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen jox ay mbir, mooy ñoom ñëpp ànduñu, bal ñoom ñëpp dañuy weddi wante. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka nga ko mën a waxee ne moo la jox lii ba pare, te loolu dafay weddi li keneen yor, li keneen yor di weddi loolu, te ñoom ñaar ñëpp ne nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen jox. Exemple, am na koo xam ne nee na tariixam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox, te nee na tariixam boobu ku ci génn ci kéeféer ngay dee. Mu amaat keneen kuñ lay wax ne la moom dugg na ci tariixa boobu, génn ci, créer tariixa boppam, ni moom itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox tariixam. Ñaar yooyu xam nga ne ànduñu. Kon di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma feeñu di ma jox tariixa, loolu ci bunt yu seytaane di jaar la pour mën a réeral nit ñi, pour mën leen a saxloo ci ay bidaa. Mooy ci yoonu bidaa yi ñu doon wax léeg-léeg, ci yoon yooyu itam yi muy jaar la pour mën a réeral nit ñu bari. Ba léeg-léeg sax am na ñoo xam ne dañuy romb sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ay nit ci boppam. Léeg-léeg kilifa gu ñu fonk, seytaane feeñu ko, feeñu leen ci melokaanu kilifa googu. Te bu dee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom seytaane mënul jël image am, mun naa jël beneen image ne la man la. Mais nag ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, seytaane mën naa jël sa image teg teg ñëw ne la man la. Wax loolu lu bari. Sunu jenn imaam daf may nettalil, nee na bi mu nekkee di jàng Kaolack, dafa mës a gént benn gént. Nee na dafa gént benn sëriñ, mu gis sëriñ bi ci biir gént gi, sëriñ baa ngi leer bay melaxati, leer naññi. Nee na mu gis benn naar bu nekk ci côté sëriñ bi, naar bu tilim, mais mu ngi toog ci côté sëriñ bi. Mais nee na mu gis ne naar bi dafa yor benn kurusu jamaa, kurusu jamaa. Mu ñëw ci naar bi pour naar bi jox ko kurusu jamaa bi, naar bi ne ko sëriñ bi moo la koy jox, demal ci sëriñ bi mu jox la ko. Maanaam gént googu tey am na ñoo xam ne suñ ko géntoon mooy dañ naan wala. Te léegi nee na ci biir gént gi dañ ko wax ne ko naar bu salte boobu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam ci biir gént gi naar boobu nga xam ne moo yor kurusu jamaa bi, te nee na naar bu salte la nii bu tilim, nee na dañ ko wax ne ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon seytaane mëntu jël image yonent bi, day jël beneen image ne la moom la. Mais nee na image sëriñ bi moom da koo jël mu nidu ko ba pare nag leer naññ. Mu ñëw mu ne ko boo bëggee kurus gi ci man demal ci sëñ bi mu jox la ko. Léegi loolu am na koo xam ne su ko géntoon danaan wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole na ma ak sëñ bi, day dem. Mais gis nga moom Yàlla defal ko tawfeex, donte la boobu sax nee na ndongo la buy jàng, waaye daal taxul mu yittewoo loolu. Mais bi mu demee ba Yàlla gën koy wan sunna mu leer ci moom, la xam ne ndekete lii seytaane ko tegaloon ay pièces pour mu jaar ci. Kon gis nga seytaane ci buntu yooyu yëpp, rawatina buntu gént. Moo tax boroom xam-xamul islam dañoo dëppoo ci ne diine lu ñuy jaamoo Yàlla kenn du ko jëlee ci gént. Même atta yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne dañ koy gis ci gént, ci nelaw, loolu lu sax la, des na ko gis ci nelaw. Waaye ànd ak loolu yëpp boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ne kenn du jëlee ci moom diine ci ay gént. Al imaamu Nawawi rahimahullah day wax ne su nit ki nekkoon di séentu weeru koor, ñu ne tey ci ngoon dañuy séentu weer wi, jenn waay ñëw ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ma suba lay fan bu njëkk ci weeru koor, nee na kooku dañ naan ko doo duñ la topp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu muy dund daa waxoon suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Nee na kon lam waxoon loolu la ñuy jël. Kon yooyu yëpp ay xeeti seytaane yu muy jaar nit ñi la ngir di leen nax. Xam naa daa mel ni julli gi jot na, ñu ngi koy arrêté foofu pour mën a dem julli ji. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.